Dal leen rek, bu leen dugg ci sàcc, bu ci kenn naafiq, bu ci kenn lal loo xam ne boo ko laalee, buñ la ci fekkee ne la lii baaxul, ne la ràpp ci kaso bi. Xam nga benn yaakaar lu dul sëñ Ousmane yëg na ne fañ ma jàpp, sëñ Ousmane yëg na ne fañ ma jàpp, ñu ñàkk laa jàpp ko gën. Bu ci kenn dugg ci luñ lay jàppe. Waaw, te ngeen fonk mbokk gi. Waaw, bu yàqoo, boo àndee sëñ Ousmane mu xas la, xas sëñ Ousmane, te fekk sëñ Ousmane defu dara. Mu ngi nii de, mbokkam yi waxtu cee kenn, waaye mu ngi nii fu sëñ Ousmane dem mu topp sëñ Ousmane. Kër fa ne nii fa mel ni kon moo yàq mbokk. Kon nag wax ca teel mujj ga fay rafet, téye leen seen mbokk.
Waaw, dëgg la de.
Gëm leen seeni waajur balaa ñu leen ay xas, xas ma xas sama baay. Waajur li war ci moom boo ko defee du la xas, du xas sa sëriñ. Waaye li war ci moom boo ko defut mu xas la, xas sa sëriñ, te sa sëriñ mënu ci moom dara, ndax dafaa yaakaar ne moo la ko sol. Kon fonk leen waajur, da leen jaamu Yàlla. Ku nanguwut a jaamu Yàlla, hey, ku dul jaamu Yàlla kenn mënu ko dugal àjjana. Sëriñ Tuubaa moo doon wax ne teraanga joxaanut ak liggéey xaama ko. Jaamu ñàkk jaamu Yàlla goo xam ak dugg àjjana ku ko am kenn amu ko. Kon da leen jaamu Yàlla, waxtu julli wu jot julli leen te ngeen.